Wuy tànta, lii lu mu doon? Wuy tànta, lii lan la? Wuy sama ndey, wuy tànta. Man duma sa tànta, bul ma waxati tànta mukk. Tey laa lay lekk ba dootoo waxati ci man. Yow dangay nekk kër ga, lu nekk nga wax ma ko, lu nekk nga dey ko ci sa nopp yaay bi, mu wër ma di ma yàq ci digg dëkk bi. Tey laa lay lekk ba nga jeex. Tey jii ngay noppee waxati ci man. Noppil. Tànta, baal ma. Wuy tànta, baal ma. Wuy tànta, baal ma. Tànta, baal ma. Wuy tànta, baal ma. Wuy tànta, baal ma.
Ci benn dëkku village doon na fa dund moom Moodu. Moodu nekk ku déggadi waaye dëgër bopp. Moom Moodu, ginnaaw bi nga xamante ni toll na ci takk soxna, waaye nag mu takk soxna, ñu dem doxal ay at, mu bëgg caa dolli ab ñaareel. Waaye ca noonu mu daldi dikk ci ki nga xam ni mooy baayam, xamal ko ni ko: man kat jamono ji jot na ma daldi takk li nga xam ni mooy soxna soo xam ni day aw sama jeneen soxna si. Ci jamono jooju moom ki nga xam ni nag mooy Moodu ñëw ci baayam, daldi koy wax ki nga xam ni mooy baayam, waaye baayam nanguwul mukk li nga xam ni mooy diggante boobu. Baayam ni ko: Moodu, kii nga nar a takk bëgg koo def sam ñaareel, aada nangu ko waaye cosaan nangu ko, waaye moom day suma sañoon nga bàyyi ko fi, ndax moom dañ koy tooñ, ndaxte day bis boo ko takkee di nga gis ci loo xamante ni si lañuy daldi lay bàyyee sa famille, waaye ci la la nit ñi commencé di la daw ba faw. Bu dee nag danga bëgg kuy daw sa njaboot, na nga takk ki nga xam ni moom mooy sa soxna si nga xam ni nee nga danga koy jël deuxième femme. Waaye ca noonu moom Moodu daat koy xamal ni ko: baay, man de kii bëgg naa ko ba noppi te moom laay takk. Soo ma ko mayee moom laay takk, soo ma ko mayut moom laay takk. Aada ak cosaan ji nga xam ni moom ngeen di topp, man dey topp ma ko. Li may topp day lenn la, mooy li nga xamante ni si sama mbëggeel ak sama bëgg-bëgg moom moo ma yitteel ci ndaw si, te bu sooba Yàlla moom laay takk. Ca noona mu dal ni wiñet wan ginnaaw baayam. Baayam ni ko: da ngay dégg di a yoon waa ngoog, demal. Li ma mën nag aaye naa la, waaye tamit nee nga yow da ngay takkal sa bopp ki nga xam ni mooy kooku, dew ma ca takk ga te yónneewuma. Moodu jóge fa daldi ñëw ci yaayam.
Sama papa day dafa am ku ma bëgg a takk am ñaareel, te gisoo ni sama soxna si yàgg naa ak moom lool. Jamono ji nag li ma bëgg lenn la, mooy dama bëgg daldi wutaat beneen soxna. Ki nga xamante ni si mooy Ndey Kumba mii ci digg dëkk bi. Xam nga ni ku ma bëgg la, waaye tamit bëgg naa ko lool. Moom nag laa bëgg a takk. Sama baay daf ni ma du si dal. Waa Moodu, Moodu, xanaa dangay xaru? Ay Moodu, seetal ci sa nawle yi. Ay Moodu, fi nga bëgg a dugg baa xam nga ko. Ay Moodu, xanaa dangaa bëgg a yàq famille bi? Dangaa bëgg a yàq famille bi. Moodu, sa baay li mu wax si laay ànd. Su ma sañoon nga dem seeti ji feneen jabar te bàyyi fii nga xamante ni si fi nga bëgg a takkee jabar. Kii ngay takk, lislaam nangu ko, waaye tamit sa aada nangu ko. Nekk na nag koo xamante ni si dama ni la dañ leen di tooñ ci digg dëkk bi, di leen xool. Su ma sañoon nga bàyyi leen fi comme ni leen fi nit ñi bàyyee. Yow nga ni dangay dugg ci seenu xeet jéem faa wut soxna. Moodu, loolu duma ci ànd ak yow tey, duma ci ànd ak yow ëllëg. Yaay, yaay, man kii bëgg naa ko ba noppi, te ku baax la, te li ngeen di wax nii amul fenn. Mbëggeel rek moo am solo, te sama soxna si bëgg na ma ba noppi. Li ngeen di wax nii nag nekkul ay wax yoo xam ne wax yu baax la, te boo leen ci deewee bu ci nekk Yàlla dina leen lakk. Man nag moom laa bëgg, boo leen ma ko mayee moom laa bëgg, boo leen ma ko mayut moom laa bëgg, te boo leen ma ko mayut Dinaa dem wuti ji ñi ma ko may, ndax yéen rek nekkoo leen fi. Ay waajur dong ngeen, te waajur rek ngeen di mën a nekk. Xanaa dangay xaru, Moodu? Xanaa dangay xaru wala dangay bëgg a dee, wala yow dañ laa liggéey? Moodu, sama doom nga, te loo ci bañul bañuma ko ci. Nee nga nag danga koy takk. Soo ko takkee bu ci nekk man layoog yow àdduna ak alaaxira. Te nag bis ni ki tey bu ma la gisati, bu ma la gisati, bul ma xamati, bu ma la xamati. Man nag gàcce gi ma bëgg a teg ci digg dëkk bi duma ko nangu benn yoon. Takkal nag soxna sàngook.
Bis yi di dem, waaye at yi di gën di yokku, Moodu jëm mag. Waa moom Moodu lu metti dal ko. Moom Moodu yoroon na njaboot gu bari lool, waaye ba mu takkee ki nga xam ni mooy soxna soosu, mu gis ni doomam yooyu yépp dañoo commencé di wàññeeku benn par benn. Jommite daldi dikk, waaye waa dëkk bi yépp taxaw tamit di ko wax bis bu nekk, di ko xamal ni ko yow dey, bis bi nga takkee ki nga xam ni mooy sa ñaareel bii ba tey gis nañ ni sa doom yépp dañoo daldi dee deegu gaaw. Doom bu jigéen boobu ak ku góor ki, moom aaw bi moom la dese. Dem na ba moom la dese, waaye tamit moom ki nga xam ni mooy ñaareel bi, benn doom bu góor képp la fa daldi jur, muy xale boobee. Ci noonu moom Moodu, bis boo xamante ni si togg jot na, ki nga xam ni moom mooy doomam bu jigéen boobu mooy togg, waaye yaayam ci la daldi bàyyee togg ak ki nga xam ni mooy ñaareel bi.
Te Yàlla, li dal sama njaboot gi lan la? Tey bu kii feebaree, kii suuli nañ ko. Boobu ak léegi li dal sama njaboot gi xawma lan la, waaye yow Yàlla maa lay ñaan li nga teggil ma ko, te nga niital ma kan mooy feebarloo sama doom yi bañ ñu ciy doxe di ñàkk seen bakkan. Ay Yàlla suñ borom, yërëm ma. Doom bu góor bii rek laa dese, te boo ko yóbboo doom bu jigéen laay dese. Ay Yàlla suñ borom, dimbali ma lii feebarloo sama gone yi. Yaay, Yàlla na ko Yàlla. Yaay, dëgg la ni metti na lool, waaye nag yaay, gis nga yaay, sama baay mii moo tooñ boppam, ndax sama maam dégg naa waxoon na ko lépp, te histoire boobu yow yépp yow yaa ma ko nettali lan la doon takkee sama tànta. Gis nga ba mu ko takkee ba léegi jafe-jafe yi ñi am ci suñu famille bi musuñu koo am. Dañ daan dund normal, kenn du feebar, waaye gis nga léegi bu kii feebaree kii dee na. Yaay, li Yàlla na ko Yàlla gaaw jeexal.
Moom aaw bi di dund lu metti lool ca kër googee, waaye nag lam fay dund lépp kenn yóbbewu ko ko lu dul boroom këram boobu nga xam ni dafa dëgëroon bopp lool, ndax ki nga xam ni mooy waajuram bu góor ak bu jigéen waxoon na ko ko avant mu daal di génn àdduna. Waaye ñu teg ca ay fan, xale bu góor boobu nga xam ni moo dese woon aaw bi ci la daal di gaañoo génn àdduna. Kër ga fees dell, waaye tànta ji moom it toog mel ni ku deful dara, te moom lépp moom la moo rax sa famille boobee, waaye indil leen musiba moo xam ni kenn mënu la koo wax. Mu nekk musiba mbàbba kumba moo xam ni kenn mënu la koo nettali. Waa dëkk bi yépp jommi, waaru, waaye jaaxle gu rëy dikkal leen ci ki nga xam ni mooy aawo bi, doomam yi ni ñu teglantee benn par benn di dee comme ay ginaar. Waaye ca noona ki nga xam ne nag mooy seen baay ba pare yilif xale yooyu génn àdduna, moom itam jaaxle gu rëy daat koy dikkal, waaye ku ñëw tiim ko rekk xam ni moom moo tooñ boppam ci déggadi gu rëy gi nga xam ni defal na ko boppam ba déggadi Jël seen famille boobee rax ko ci bakkanam, waaye ci lu ko neex.
Nag yaay, xanaa nangu nga ni niti guddi yépp maa ci gën a soxor, man mi lekk sama doomi wujj yépp, waaye nag ba mu daldi dese doom bu jigéen, te doom bu jigéen boobu mu dese, yaay, maa la wax ni du yàgg dara dinaa ko lekk, ndaxte day ñoom ni ñu nekkee man sa kër gee dara neexuma. Dinaa ko lekk, te bu ma koy lekk nara leen ni duma la musa fàtte. Dinaa la ci jox ba nga doyal, cër bi nga ci am dinaa la ko jox. Ndey Kumba, Ndey Kumba, wàññi sa gàllaaj ñu jam la. Ndey Kumba, yaa ngi raafal di dem rekk. Ndey Kumba, jóg nga guddi, jóg nga bëccëg, waaye xanaa xamoo ni leen li boo ko defee dina ëpp. Te nga koo bàyyeeg doom bu jigéenam bi nga xam ne moom la dese. Yow rey nga doomam yépp ba desewul dara lu dul doom bu jigéen, nga bëgg a taxaw ni danga koy rey. Ah Ndey Kumba, wàññi sa gàllaaj ñu jam la. Sa soxoraay gi metti na ma lool. Li ma lay wax nag xam naa ko bu baax. Bàyyi ko, bul ko rey. Yaay, xam nga ne li nga wax nii moom dara laa si dul def. Xale bi dama sonal, dama lëjal, lépp lu ma lal mu daal di koy lalli. Waaye nag lala leer ni man maa la wax ni dinaa ko lekk te dara duma ci fekk, dinaa ko lekk. Bu dee nag la ma xamoon jeexut, seetaan maak moom, seetaan maak moom ci lu yàggul dara. Ndey Kumba, ah waa baax na, du nee nga danga ko lekk, a lekkal kon xale baa ngoog. Waaye man dey wax naa la li ma xam, man dey ah lee ma bàyyi de, ndax xam naa ni day maa ngi dugg ci samay at yu bari lool. Kon nag la ma lay xamal mooy su ma sañoon nga bàyyi fi xale bi te dem seeti leneen, ndaxte wax dëgg Yàlla ginnaaw jéemal nga ko jéemal te xale bi mënuloo fexe ba mu dee. Su ma doon yow ma bàyyi ko te dem seeti ji leneen. Loolu nag laa am ci lu ma lay wax. Waaw, fajar nag léegi mu jot, nañu dem ñibbi ca dëkk ba balaa ba set di jot, ñiy fëgg bunt yi te duñu fekk suñu biir néeg yi. Coro, Coro, man de xam naa ne tey jii mat amu fi. Daa bëggoon ñu daal di ànd dem ci àll bi, su ko defee ma wutal la mat. Bu ko defee luñ fa am rek buñ dikkee nga mën cee togg, ndax gis nga fan yépp daanaa ni amoo mat. Waaye nag nañ dem, daanaa ni fan yépp ndéef ngay togge, waaye nag nañ dem ci ginnaaw kër gi, su ko defee ñam foofu mat. Coro de man xam naa ne côté bii moom amul mat. Doom yaa ñu daal di jéem a jàll ba ca kaw, ñu jéem a xool foofu mat, waaye fii moom xam naa ne moom mat amu fi, nañ dem. Côté bii moom amul mat. Doom yaa ñu daal di jéem a jàll ba ca kaw, ñu jéem a xool foofu mat, waaye fii moom xam naa ne moom mat amu fi, nañ dem. Coro, man ngay jéem a taxaw ci digg dëkk bi, may wax nga may tam ak ndëmm. Coro, lan laa séq ak yow ba nga naa ma man nitu guddi laa, maa rey sa doomu yaay yi? Ndax danga cee am lu la leer? Déedéet, bul weddi, yow yaa ma ko jiiñ, may dégg nga ni sa doomu yaay yépp maa ko rey, waaye tey laa lay wan nan la ak naka la. Wuy tànta, lii lu mu doon? Wuy tànta, lii lan la? Wuy sama ndey, wuy tànta. Man duma sa tànta, bul ma waxati tànta mukk. Tey laa lay lekk ba dootoo waxati ci man. Yow dangay nekk kër ga, lu nekk nga wax ma ko, lu nekk nga dey ko ci sa nopp yaay bi, mu wër ma di ma yàq ci digg dëkk bi. Tey laa lay lekk ba nga jeex. Tey jii ngay noppee waxati ci man. Noppil.
Tanta baal ma, wuy tanta baal ma, wuy tanta baal ma, tanta baal ma, wuy tanta baal ma, wuy tanta baal ma.
Da nga bëgg a seetaan partie 2 bi, Abonneel te nga activé sa cloche de notification ngir nga daal di mën a xaar li nga xam ne mooy suñu deuxième épisode vidéo bi.
Wuy tanta lii lu mu doon? Wuy tanta lii lan la? Wuy sama ndey, wuy tanta. Man duma sa tanta. Bul ma waxati tanta mukk. Tey laa lay lekk ba dootoo waxati ci man.
Di wax ni histoire bi Waa Dakar Pro TV.
Yow dangay nekk kër ga, lu nekk nga wax ma ko, lu nekk nga dey ko ci sa nopp yaay bi, mu wër ma di ma yàq ci digg dëkk bi.
Di wax ni bu fekkee da nga bëgg say publicité, mën nga jël suñu numéro contacter waaye tamit bu fekkee da nga bëgg ku la jàllaleel ay histoire, mën nga jël ci WhatsApp.
Tey laa lay lekk ba nga jeex. Tey jii ngay noppee waxati ci man.
Jaa ngeen jëf.